Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna qadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun boroom, di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba gën a màgg ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyób islaam, di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi. Ñu ci ànd ak sëñ Abdou Samad, muy allahumma salli salaatan abadiya wa sallim salaaman sarmadiya ala sayyidina Muhammadin allati tartafihu bisalaati alayhi an ilqalbi alujub wa tufarriju alkurabu wa tuxfaru dunubu wa yaqtaribu alabdu min alaami alxuyub. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen, muy salaatu gu am solo, gu am maana. Allahumma salli salaatan abadiya. Xam ngeen ne allahumma mooy yaa allahu rek, mooy ki nga xam ne soxlaalul kenn dara te ñëpp a ko soxlaalal. Salli alayhi, Yàlla nga julli, mooy Yàlla nga tagg Muhammad ca malaul al ala. Julli goo xam ne salaatan abadiya la, julli goo xam ne du dog, du dañ, julli goo xam ne day continuer ba faw. Wasallim salaaman sarmadiyan, Yàlla nga ko dolli wóolu, dolli wóolu goo xam ne day continuer, du dog, du am rupture, day continuer ba faw. Waa julli gi koo koy def, mu ne xalaa sayyidina Muhammad, sunu sang Muhammad, Muhammad ba nga xam ne alladi tartafihu bi salaati alayhi anil qalbil xujub. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafay dindi kiiraay yi dox diggante xol bi ak dëgg-dëgg gëm Yàlla ak dëgg-dëgg mbooti sun borom bi. Kon dafay yëkkati voile yi wóor xol bi ba tax du xam, du mën a xam yenn réalité. Alxujub jamu xijaab la, mooy lii tee xol bi ba leer gi ak xam Yàlla gi dëgg-dëgg du mën a agsi. Kon boo dee julli ci yonent bi rek, julli googu mooy yëkkati xijaab yooyu ba tax leer ak dëgg-dëgg ngëm Yàlla ak xam Yàlla mën a dugg si. Waaye watu farajul kuróom, nee na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay dañal stress ak njàqare ak tartar, waaye dafay tax sun borom jéggal la say bàkkaar. Moom julli ci yonent bi jéggal say bàkkaar ak say ñaawteef. Waaye julli ci yonent bi day tax jaam bi jege alaamul quyub. Alaamul quyub mi ngi bokk ci asmaullahi taala, te mooy li mooy ki xam li feeñ, xam yi nëbb yi. Julli ci yonent bi daal day tax jaam bi jege Yàlla, ndax lu am solo la moom julli ci yonent bi. Kon gis nga sunu salaatu gi dafa julli ci yonent bi ba noppi nag dañoo xamal julli ci yonent bi njariñ moom. Bokk na ca julli ci yonent bi day dañal xijaab, kiiraay yi dox diggante xol bi ak leer ak gëm Yàlla. Julli ci yonent bi da koy dindi moom set wecc. Julli ci yonent bi day tax ñu jégal say bàkkaar. Julli ci yonent bi day wuñu njàqare. Julli ci yonent bi day taxe jege sunu borom. Kon salaatu bi nii la mel, di salaatu bu am solo, bu bari njariñ, bu bari njariñ lool, di xëcc barke. Kon gis nga salaatu gi mi ngi noonu, salaatu gu am doole la, salaatu goo xam ne gu bari ngëneel la. Xam nga julli gi mu wax allahumma salli salaatan abadiya, julli googu moom bu jugee ci Yàlla jëm ci yonentem mooy sanaun wa tasrifun lahu fil alamin, di ko tagg, di ko teral ci almalul ahla. Abadiya mooy julli goo xam ne am day sar ba faw, day continuer, du dog mukk. Loolu nag uslub la, mubaalaxatun yadullu ala dawaami wal istimraariya, julli gu sax gu dappete bu faw. Wasallim salaaman sarmadiya, moom itam nga sëlmal ci moom ak sëlmal wala dolli wóolu goo xam ni wala musal ko ci lépp luy ayib ak manquement ba faw, nga xam ne moom uslubun taxkiidun ala dawaami salaami ala nabi, moom itam sëlmal wala dolli wóolu ba faw.
Mu ne waaye maa ngi ñaan nag nga julli ci sunu sang Muhammad bi nga xamee ne julli ci moom dafay yëkkati xijaab yi dox diggante xol bi ak xam sun boroom ak ma al annuur leer gi. Kon mooy alxujub, mooy xawaajis yi nga xam ne mooy dox diggante jaam bi, xolub jaam bi ak leeruk almahrifatul ilahiya. Julli ci yonent bi day dindi kiraay yooyu, ndax day feesal xol bi ci leeruk bëgg yonent bi ak topp sunnaam. Waaye julli ci yonent bi dafay wuññu al kurob. Kurob nag mooy alhamu shadid, mooy njàqare lu tar. Julli ci yonent bi nga bokk ci sabab yi gën a màgg ngir wuñu njàqare yooyu, te loolu sax na ci ay xadis bañ mu gudd. Moo tax julli ci yonent bi day tax ñu far say bàkkaar, jéggal la say ñaaw téef. Képp ku saxoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga loolu, da ngay dem ba set wecc ci bàkkaar. Waaye julli ci yonent bi day tax a jege sun borom, te jege sun borom mooy alxaayatul xusna lil abdi. Julli ci yonent bi ci wasiila yi gën a màgg mën a tax jaam bi jege boroomam, Yàlla yëkkati ay darajaam, ci moom la bokk. Kon julli ci yonent bi daal dafay tax xol bi leer, dindi kiraay, jege sunu boroom. Julli ci yonent bi dafay leeral xol, di wuññu njàqare, di wuññi ay musiba, waaye di taxa jege Yàlla. Ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi gën laa jege sunu boroom, ëpp la ak cofeel ci bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaam bi lu mu gën a baril julli ci yonent bi gën a jege boroomam. Kon gis ngeen ne salaatu gi daal salaatu gu fees dell la. Julli ci yonent bi ba noppi di ñu xamalaale njariñ yi julli ci yonent bi amee, te mooy dindi kiiraayu xol yi, wuññu njàqare, jege sun boroom, ba noppi ñu jéggal la say bàkkaar. Lii ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la bokk. Kon sunu salaatu gi mi ngi noonu: allahumma salli salaatan abadiyatan wa sallim salaaman sarmadiya ala sayyidina Muhammadin allati tartafihu bisalaati alayhi anil qalbil xujub wa tufarrijul kurab wa taxfir zunub wa yuqarribu al Abdu min alaamil quyub. Oh Allah, répand une prière éternelle et accorde une paix perpétuelle sur notre maître Mohammed, par qui la prière sur lui élève les voiles du cœur, dissipe les angoisses, pardonne les péchés et rapproche l'adorateur du connaisseur des mystères cachés. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.